Ñu ngi fii ci Serigne Babacar Sy Couture, nekk fii ci marché bu mag. Ki ñu jàkkaarloo nii mooy borom kër gi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay fay.
Ñu bàyyi la nga présenté.
Waaw, man maa ngi tudd Ndiaga Guèye, nekk fii marché bu mag. Atelier mi ngi tudd Sëñ Babacar Sy Couture. Waaw, ñoo ngi fi daal di góorgóorlu. Waaw, waaw, Mboro laa nag. Waaw, mais maa ngi fi Joal di dóor.
Ah, yow donc Mboro nga jóge, nekk fii nii Joal di fi liggéey. Naka liggéey bi, mbaa mu ngi dox bu baax?
Waaw, ñoo ngi sant nag, ñoo ngi sant nag, wax dëgg Yàlla, ndax ñi ngi góorgóorlu daal, ñi ngi góorgóorlu, ñu ci kawam, ñi ngi sant bu baax. Waa Joal ñu ngi ciy jàpp bu baax ak village environnant yi quoi.
Nan ngeen dundee événement tabaski bi, moment bi ñu toll?
Waaw, moment waaw, sant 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 Issa moom daanaka ñoo ngi ci final bi, ñoo ngi ci daanaka 10 derniers jours yi. Waaw, alhamdulilah daal, événement daal boo ci nekkee, client yi teel a ñëw, courant coupé wul, li ci des moom sant lay doon quoi, da ngay def li nga war a def rek, après xam nga mu jeex.
Yéen a ngi recevoir ay ñaw ba léegi mbala baare ngeen?
Waaw, au fait man nag moom baare naa moom, wax dëgg Yàlla, baare naa bu yàgg sax. Seulement dafa am ñoo xamante ni si, xam nga, ñi nga xam ñoo la yàgg di ñawloo, ñoom daanaka en général ñoom ñooy gën a yéex a ñëw quoi. Et puis da nga leen di jox, da nga leen di promettre, da nga leen jox sa kàddu daal, dañ naan dinaa ñëw, xam nga, ba dernier moment. Ñi nga xamante ne si mosoo leen a ñawal, ñoom ñooy njëkk a ñëw en général. Bu ko defee nag, xam nga, boo feesee, xam nga, ñi nga xam ñoo nekkoon say client d'origine, duñ ko compréhension boobu duñ ko am. Bu ko defee ñenn ñi ñoo la koy forcer, nga obligé ba jël ko. Souvent boo gisee yenn kii di am sax, noonu lay demee quoi. Finalement da ngay dem a baare sa client yi nga xamante si ñoom nga tàmmoon di ñawal, ñoom ñooy yéex a ñëw. Bu ñëwee, de ce fait da ngay obligé jël ko rek. Waaw, parce que doo bëgg ñu mere la tamit, parce que ñenn ñi say wëllëre lañ, ñenn ñi yàgg nga leen di leen ñawal. Souvent loolu daal mooy indi complication bi, mais la ñu ngi koy gérer daal.
Ki comme client yi nga xamante ne da ngeen leen di tàmm di ñawal ba ñoom dañuy dem ba am habitué que ni man si Ndiaga laay ñawloo quoi qu'il arrive, donc il peut prendre leur temps. Yéen da ngeen leen di defar réserve, xaar comme ne di ngay jël nga def marge ne am na client yi war a ñëwaat wala nu muy demee?
Waaw, en fait loolu mooy problème bi. Xam nga, souvent, xam nga, téer moom bu la nee dinaa la bàyyi réserve, ah bon, pour wax dëgg Yàlla dina jafe daal, puisque nit moom du ñëw andi ñawam di damay ñawlu, te fekk yaa ngi war a liggéey am liggéey, nga naan ko damay am ku ma bàyyi réserve, koo xam ne xamoo ndax dina ñëw wala du ñëw. Waaw, pour wax dëgg, man honnêtement, boo ma nee bàyyil ma, boo nee ma bàyyil ma place, dama naan la ah, wax dëgg Yàlla, loolu moom du yomb daal. Waaw, loolu du yomb, parce que nit bu ñëw andi la liggéey moom, te nga war a liggéey moom, da ngay jël liggéey liggéey rek. Waaw, noonu la war a. Mais am na ci ñoo xam nag moom foog nga jéem leen a bokkaale, parce que comme ni ma la ko waxee sànq rek, parce que nit boo bu fekkente ne si ba mu daan am da daan teel a ñëw, xam nga, ak dëkk bi yaa ma gën a xam, bu xawee dëgg tamit da ngay obligé rek am compréhension bi rek, jéem ko dugal rek. Mais des fois day metti lool nag, franchement, wax dëgg Yàlla, des fois mu metti trop.
Yow, say clientèle fan la gën a faral nekk, au niveau de Joal wala am nga clientèle au niveau de l'extérieur?
Waaw, man nag, waaw, Joal ak village environnant yi rek. Waaw, Joal, Fadial, Nguéniène, Medina Fadial, maa lay nuyuwaale ñoom ñëpp de passage, parce que wax dëgg Yàlla man daanaka, waaw, ñoom bari naa fa ab kii daal. Daanaka fii ba Fimela, Samba Dia, waa Palmarin, Sam-Sam, waaw, ñun ñëpp dañ leen di ñawal.
D'habitude yow li ngay jël di nga koy évacuer dinay jeex wala di ngay am ñoo xam ne da nga leen di desal seen ñaw ba léegi?
Ah waaw, teer nag moom jeexal ñëw ko, jeexal ñëw takk takk takk, franchement du yomb honnêtement. Waaw, souvent nag di nga ci ah, parce que comme ni ma la ko waxee sànq rek, parce que dafa am ñoo xamante ni si dañuy yéex a ñëw. Léegi bu ñu yéexee ñëw, compréhension mooy tax nga jël ko, mais da lay leer ni lii ak timing bi de, parce que fi mu toll nii man daanaka ba démb rek forcé nañ ma ñëw, wax dëgg Yàlla, te franchement mënuma ko.
Kon ni ngay faral di ñam ay dóor de ah?
Non, dóor moom duñ ci àgg, parce que client yi ba borom baax lañ. Mais nag wax dëgg Yàlla, des fois mais des fois ñu xam nga, des fois mu xaw a tàng fii lool, mais nag waaw, mais lépp ci jàmm rek lay mujj quoi, parce que waaw.
Noo leen di gérer comme ñooñu nga xamante ne des fois parfois dañ lay forcer seen ñaw nga jël ko, après ñu jël ko fekk parewul, non da ngay daw ne bëtt wala da ngay taxaw gérer leen, noo leen di gérer?
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla, man dañ maa yarul ci triche moom. Man moom du ma tricher, man du ma daw. Te wax dëgg Yàlla, man langage de vérité moom en général, ñi ma xam dëgg sax xam nañ moom laay tenir ak ñoom. Moo tax bu ñuy ñëwaat du met, parce que client bi bu ki nga kii ñëw di la forcer ñaw bi, buy ñëwaat day changer discours, beneen caractère lay indi, bu koy indi ak bu koy jël si, c'est pas la même chose. Donc bu ko ñëwee, le fait nga wax ko dëgg ba bu ëllëgee bu fu ñëwee fekkee xam ne ñawam pareewul, mu xam ne wax dëgg Yàlla waxoon nga ko dëgg quoi. Bu ko defee loolu dina gën a moyen baisse tension boo xam bu ñëwee dina xam dina. Mais am na ci ñoo xam ne moom bu ñuy ñëw dañuy ree, dañuy négocier, wax ba bàyyi fi ñaw bi.
Mais bu ñëwee sax, bu leen nuyu doo ko dégg.
Kon am ngeen habitude ci changement d'humeur client yi daal.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, on a habitué à ça, mais ñi ngi waaw, mais nag dañ koy gérer rek, parce que lu ci nekk tamit, xam nga, defoon nañ ko ci formation ba bi ñuy jàng ñëw, xam nga. Waaw, maa ngi nuyuwaale sama patron Gorolo, wax dëgg Yàlla moom, waaw, borom baax la, moo nekkoon fii en face Kër Senghor, moom tam looy frère, moom moo nekk, moo ma jàngal ñëw. Maa ngi koy nuyuwaale de passage, grand bu baax, wax dëgg Yàlla, sama doom bàjjan la, parce que moom sam papa moo ko jàngal ñëw, moom tam mu ëlbatiku yor ma quoi. Wax dëgg Yàlla, moom tam vraiment moo ma, waaw, moom maa ngi koy ñaanal daal, moom dama koy ñaanal bu baax a baax a baax. Et puis formé nañu en tant que, formé nañu ci métier bi, ma formé nañu en tant que nit ba ñu mën a gérer affaire yi daal. Wax dëgg Yàlla, formé nañu bu baax a baax ba ci ku nekk ak humeur boo mënti yor, boo ñëwee dinañ ko gérer, dinañ wax ak yow, xam nga, ba affaire daal ba lépp mujj si jàmm daal.
D'accord, tonton Gora dina dégg lool. Comme yow sànq dégg nañ sa biir wax nga ne Mboro nga dëkk. Yow ak événement bi, ku ne xam na ne tailleur yi, yéen bokk ngeen ci ñi gën a am importance ci événement Korité buy waaj wala Tabaski ak ñaw yi. Léegi yow, nan ngay gérer sa temps ba nga xam ne di nga mën a dem julli ji Mboro à temps te di nga mën a jeexal ñawi jàmbur yi? D'habitude kañ ngay dem yow julli ji?
Waaw, loolu nag mooy sacrifice bu liggéey bi. Man daanaka depuis 2003 ba léegi gisuma fa ñuy tere xar di ko rendi. Man à chaque année fii laay tamanka, lendemain tabaski laay dem wala jour tabaski bi ci guddi. Waaw, loolu daal mën naa ne mooy sacrifice bu liggéey bi. Moo tax clients yi war a ñoom compréhension bu baax, parce que daanaka ñun bokkuñ ci tabaski. Souvent am na sama benn gain, damay waxtaan ak moom téléphone, daf may tooñ, moom mi ngi ñëwee Touba. Waaw, parce que moom boo waxee mu ni bu newee ba guddi, boo waxee mu ni ki ngay ñawal mi ngi nelaw quoi. Léegi nag ki ngay ñawal muy nelaw nag, wax dëgg Yàlla, ah, bu yeewoo war na laa mën a comprendre bu baax a baax. Loolu mooy sacrifice su liggéey bi daal, parce que wax dëgg Yàlla mën naa ne fête moom ñun bokkuñu, muy korité muy tabaski, lépp fi la ñu. Man tabaski, jour tabaski maa ngi fii ba 1 heure du matin, korité la même chose, lépp. Waaw, loolu mooy sacrifice su liggéey bi daal.
Macha Allah. Yow, tabaski ren bi fi mu toll nii, événement bi daaw toll woon nañ fa. Yéen ren ak daaw, ban ngeen ci gën a yëg seen bopp ak lan mooy différence bi?
Waaw, am na différence nag, wax dëgg Yàlla, parce que boo xoolee daaw am na nu mu demee woon, xam nga, ak Covid beeg yooyu, xawoon naa dëgër ci ñenn ñi. Mais ren moom, wax dëgg Yàlla, ku góorgóor rek di nga am dara quoi. C'est parce que affaire yi non seulement ñëw na à temps, et puis affaire liggéey moom am na franchement, bu ñu waxee dëgg rek. Ah, man boog dama part personnel, wax dëgg Yàlla, parce que man baare naa yaa de cela parce que sax lee mu jege 15 jours. Waaw, kon ren ak daaw am na différence daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, am na différence bu baax, parce que daaw xam naa ak Covid beeg, xam nga, ak yooyu noonu, feebar bi mooy xaw a kii ñu bari, mooy xaw a tënk ñu bari. Mais ren moom sant bu baax a baax.
Yow, yan genre client ngay faral di gën a jëflante? Ndax bu ñu xoolee fii, ñawu góor lañ fi gis, daa mel ni yow góor ñi ngay ëpp loo ñawal wala jigéen ñi?
Waaw, ñun nag ñu ngi ci ñaar yëpp, wax dëgg Yàlla. Dañuy ñawal góor, dañuy ñawal jigéen. Xam naa ne après dinañ la présenter ñaari collection yëpp nga gis. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi góorgóorlu ci ñaar yëpp, waaw.
D'accord. Léegi yow, instant moment bi ñu toll nii ci julli gi, clients yi lan la ñu gën a favoriser actuellement di ko indi, muy en matière de tissu, ak lan mooy seen demande en matière de modèle pour ñaw yeeg yooyu, lan la ñuy gën a demander?
Waaw, ren nag moom daanaka tendance bi grand boubou la, waaw, ak daamina bi 217 bi. Waaw, ñu moom la ñuy wax 217 quoi, moom la ñuy wax VI. VI da koy ñëw, 217 da koy ñëw. Daamina daal ren moo génn. Et puis bu dee coupe moom, grand boubou daanaka moo ci ëpp, moo dominé. Même bu dee góor, même góor ñi sax daanaka ci grand boubou bi, waaw, gars yi dañuy def ay grand boubou yu baax. À part grand boubou yi, obasanjo yi, filafil bi dañ koy dóor deux morceaux bu gudd wàcc ba ci suuf, moom li gars yi wax robe, ah, yooyu tamit ñu ngi koy dóor, waaw, ak jupe ak taille basse yu baax nag, waaw, yu toog.
Mais dama gis année yi passé Damina 217, nit ñi dañ ko xawoon xewil daal, jël ñaw simple dafa ñëwaat ak yeneen motif yu bees wala nu mu demee noonu?
Waaw, mode nag noonu lay demee. Xam nga, mode moom day daanaka tendance la moom day, surtout ak léegi nouvelle technologie bi, daanaka mode nii lay def, parce que heure bii daaw daanaka presque jigéen boo ñëwal doo ci xalaat def daamina. Ñu garniture moo xewoon, garniture lañ lay wax, soit nga kubal ma ko simple. Mais gis nga affaire bi day sensé lu bëree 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 bëri. Gis nga ren daanaka tendance bi yëpp 217 la ñuy ñawlu, que ça soit muy góor muy jigéen. Moo tax ren sax ñaw yi xaw a yeex tuuti quoi, et puis xaw a métti, parce que loolu dafa xaw a jël temps, et puis dafa xaw a yeex quoi, li dafa xaw a jël temps, dafa xaw a jël temps. Waaw, bu dee par rapport ak garniture bi quoi, bu dee garniture moom da ngay jënd rek copier coller la daana, moo gën a yomb, moo gën a gaaw.
Mais ban moo gën a laaj prix bee, moo gën a privat, moo leen gën a privatiser, wala ñaw simple bi, ban moo gën a cher?
Waaw, tailleur nag moom li muy 217, bu fekkoon 217 bi moo ko gënal, parce que wax bu fekkee garniture bi la, Parce que mën naa ne boo fayee ko 25 000, daanaka 12 500 yi wala daanaka 10 000 yëpp ga ci kii bi lay demaat, parce que di nga jël, boo jëndee garniture, jënd renfort, vrai yi ci war dem yëpp, daanaka boo paree weccet rek ngay dese. Wax dëgg Yàlla, daamina moom moo ko téye, daamina moo ko gënal. Bu nekkoon cornière sax ci lay gën a baax, nga xamante ni si moom waaw, moom jamono mi kii moom sant.
Macha Allah, loolu leer na. Lan ngay wax sa client yi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan, ak buñ la bëggee contacter, nan la ñuy def ba jot la?
Waaw, sama client yi, waaw, di leen nuyu rek, di leen wax ni waaw, ñoom daanaka ñu bari moom xam nañ fi sëñ Babacar Sy Couture, daanaka ci porte marché mag, ci buntu bi rek, presque en face école Waly Diouf, Ndiaga Gueye la. Numéro téléphone 77 918 63 78 wala Tigo bi 590 21 79. Boo ñëwee, incha Allah, di nga kontaan bu soobee Yàlla. Waaw, di sant nag, di gërëm ñëpp, di remercier sama clientèle bi surtout ci confiance bi daal, wax dëgg Yàlla, ndax nit moom bu la joxee confiance di la liggéeyloo rek, daanaka deselutu la dara. Maa ngi leen sant ñoom ñëpp, di commencé fii ci Joal gi nga xamante ne si fi laay doore, ak village environnant yi daal, comme ni ma ko waxee sànq, Nguéniène, Ndofane, waaw, Medina Fadial, Diabougou, waaw, dëkk yooyu ba Palmarin, ba Sam-Sam, ba ci mar yëpp, mar Sulu, mar Fafa Xoj, mar Lodj yëpp, mar yëpp ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm ci wax ci confiance bi daal, wax dëgg Yàlla. Et puis di gërëm tamit sama soldat yi quoi, sama waa atelier bi, ñoom Mara, ñoom Mamadou, ñoom Pape Mor ak Aada. Vraiment ñoom tamit ay jàmbaar lañ quoi, wax dëgg Yàlla, daanaka yëpp yombal, parce que man kenn su ma bëggoon def lii du sotti daal. Waaw, il faut ñoom ñëpp ñu jàpp ci, waaw, góor jàpp ci góor, xam nga affaire bi mën a agsi fii. En tout cas maa ngi remercier ñëpp, waaw, di remercier, waaw, di sant tamit sama waajur, sama papa ak sama yaay, ñoom ñu ma jox éducation bi. Wax dëgg Yàlla, daanaka ñoom ay jàmbaar lañ. Maa ngi sant leen gërëm baax. Ñoom daanaka mënu ma wax ci ñoom lu bari sax, parce que dañ ma jege ba mu ëpp daal. Maa ngi sant di leen gërëm ñoom ñëpp, di sant sama soxna, di sant ñëpp daal. Maa ngi sant ñëpp, waaw, maa ngi sant ñëpp, di kontaan ci yéen, di nuyu internet yëpp, di leen jaajëfal.